Apaisement am na.
Parce que mais da ngay xool.
Ah, lan?
Da ngay xool bërki démb. Avant délégation bi dem. Mais Casamance tàngoon na, camarade. Casamance métti woon na. Ba gars yi jël ndax gars yi jël ambulance, dugal fa ay militaire, dugg di sànni ay bombe lacrymogène. Heureusement ñoo ñu teel a ressaisir, repousser leen. Ko bokkul woon tey musiba dina am. Te tam nañu wax dëgg. Man, ils ont beau résister, mais bu armée Sénégal jógoon te dugg foofu, musiba ay am. Yaa may dégg? Musiba day am booy.
Kon loolu dina gunge it ba procès bi ba ñu ciy génne.
Man de li ma ñaan. Li ma ñaan tey ci sama projet man bi ma teg nii, sama consensus bi ma bëgg a trouver, mooy ay procès yëpp nañ ko cancel. Nañ cancel lépp. Comment dirais-je, prisonniers yëpp ñu dindi leen. Man ni ma gisee. Ni ma gisee, ñu trouver consensus. Ñu jaar benn tuyau boo xam ne ñëppay toog. Il est toujours le président de la République jusqu'à 2024. Ak lu may def, dañuy woo ànd ak moom, ñu waxtaan ak ñun ñëpp, ñu toogandoo. Amul exclure kii Sonko wala exclure Khalifa Sall, déedéet, dañ ñëw ñu toog ne sëriñ bi. Loolu laay ñaan sëriñ sëpp laa ko boole nag bi yoon. Parce que ñoom ñëpp laa ilaaha illallah. Ñoom ñu woo gars yi, ñu toog, ñu trouvé benn consensus. Ah, ñu bàyyi mu yeggali élection. Mu yeggali élection ba 2024 nag. Ñu ne ko nag léegi yaa waxoon ne kat da ngay bàyyi. Loo wax bu ne demee président, ñu ne xayrul. Sonko day bokk. Waaw. Affaire procès yi teg leen fële ba ñu pare. Ba ñu paree, bu ñu lijjantee suñu réew na ba teg suñu réew ci yoon mu jub. Yoon mu jub. Booba ñu jóge xam ne du ñu toji suñu këfitu guy, suñu këfi nu mu tuddati, suñuy xooxi buy. Man noonu laa gis.
Ah papa, ni nga gisee de, kon da ngaa bëgg a wax waa F24 kon nañ teg ci suuf li ñu wax ni moom du bokk. Waa kër Sonko également, li ñu wax ni moom du bokk. Alioune Tine naka noonu. Jàmm gën troisième mandat, gis nga ko juddoon na fi yooyu yëpp. Da nga jàpp ni fi ñu ci toll ni du yoon wax.
Waaw.
Nañu teg fii ci suuf mbirum
Sama frère dana jàmm gën moo gëm troisième mandat.
Waaw.
Mais paix, jàmm ci réew bi moo gën troisième mandat, moo gën troisième mandat, moo gën nuñ ko tuddati xeex. Jàmm gën. Ah. Loolu moo gën troisième mandat. Mais man dama ne jàmm gën moo gën bañ a xeex. Parce que ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ne dañuy xeex. Sa man ci xeex boobu, ah, c'est pas sama idée la nag. Parce que pourquoi? Parce que j'ai cette expérience. Sama xeex boobu laa bëggul Sénégal dugg ci. Parce que génocide lay indi Sénégal gépp reyante ba dee, ñoo ne Sénégal ay 1000 personnes dee na fa. Macky Sall dem na wala Macky Sall demul. Waaye est-ce que yow, mais vraiment je pose cette question là aux Sénégalais, format qui que ce soit. Macky Sall waxoon naa ne ko bu ma demee ba 2019, wax naa ko fii.
Waaw.
Pare naa ci accompagnement bi. Parce que da nga ma diggoon li nga ma diggoon, ànd naa ko ba fee kii muy sama na pat na pat. Yaa ma dégg? Keneen ñëw na indi beneen projet, nañu bàyyi bu bokk.
Ba ci Mariam sa xarit sax des fois du lay wax ne la ah Père Ouza.
Sama xarit la.
Contexte soppeeku rek.
Waaw, mais xam nga.
Ndax doo jàppale waat sa
Non, xam nga, non, xam nga.
Waaw.
Xam nga man bu doon man, encore une fois, man Marème sama xarit la, mun dekk sama xarit, sama xarit la. Barke démb li ma wax rek ci kifin bi, nee na waaw, on va aller à TT, may la non, baax na, baax na, bàyyi leen rek. Li ma jox mën naa cee dem hôpital, mën naa cee hôpital. Sama xarit la, mais nit ki encore dafa wax une fois ne bu fekkoon ne sama intérêt rek, man Ouza Diallo mos naa la ko fii. Sama intérêt rek day toog ba 30 2037. Xam pourquoi? Parce que man gor la. Président yi fi jaar yëpp, ni ma mel ak ñoom mosuma ko mel ak kenn. Campagne bi ma defal Abdoulaye Wade mosuma ko defal kenn. Kii Idrissa Seck bañ ko jàpp way ba ma ko way mosuma ko wayal kenn. Bàyyi ndimbal yërmande. Mais ku nekk ni la yàlla bindee. War que ñi amul dara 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 lu ma leen defal. Ñoom day ñëw rek opté ma. Parce que dama yàggoon xam Macky, yàgg na temps ministre des affaires étrangères, astafurlah, bi mu doonee ministre de l'intérieur ak doon mu maintenir loolu. Te ñaanu ma leen dërëm, wax ma leen ah père war nga am problème temps de temps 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 xaaju def lii, temps temps xaaju def lii. Waaw, xam loolu boo ko amee nit tey fekkoon ne rek man maa Samba Alaar yi ñoo yem, dama yàlla na fi yàgg ca wér. Waaye sama rôle gor la war a doon. Ay tukulóor yooyu ñooy jaay noonu. Dafa foofu da nga fa war a taxaw.
Yaa may dégg? Booy wax ma ne ma xiif ba dee ak xiif, nee naa la am ñu ne ma reprendre président, ñu jox la temps, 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 mais sama ngor encore si yow laa koy waxee, mayuma may reprendre président bu ne la réew mi neex woon, parce que sama diggante ak ñoom la. Bii de la sama kii def am na sama benn doom ju wéy ma doo ko def rek noonu ñu jàppaat ci xaalis bi. Xam nga may ne sama ngor. Sama ngor Ouza Diallo moo ma mayul may taxaw di wax naa Madame Sall sa doom ji sa kii bi xaw ma na nag. Yàlla mayuma loolu. Donc bu ma soñoon ñooy toog, waaye nag dëgg bu taxawee nag, yow yaa ma waxoon lii, yaa ne ma woon sa nettotoom su ma gisul, bu ma gisee ko man di dinaa ko ne comprendre nga. Man daal Fisto. Sama projet bi ba am yëpp daal am nañ seen projet, man teg naa sama projet.
Teg nga sa projet.
Yàlla dafa sutura nag.
Amiin yaa rabbi.
Li ma def ni sa projet bi mu jàll. Ñëpp ànd ak ànd ñu bañ a ànd ak yar. Déglu ma nag attan bu ñu ma dégloo. Nuñ ko xol nañ ma dégloo xel.
Dañ la dégloo xel. Mais papa, li nga joxe ci idée nii, jàpp ni foofu la ñu war a réfléchir pour génn ci guute gi, loolu xanaa dafa waroog maanaam da nga ñu bëgg a wax ni sooy déglu ku mel ni Idrissa Seck, ginnaaw bi mu génnee ber langam ne damay dafay laaji, bi mu génnee ba léegi li mu jot a wax yëpp du ñàkk déglu nga bàyyi nga ko xel, da nga jàpp ni ba léegi ñëwagul fi ñu koy xaaree wala noo jàngatee phénomène?
Idi moom nañ ko bàyyi Yàlla rek. Idi moom fa dëgg Yàlla. Loolu tax bàyyi naa ko Abdourahmane Diouf. Non, c'est vrai, xam nga genre yooyu war nañ ma baal nag, genre yooyu waratul exister ci politique.
Ah.
Mais c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Xam nga politique, bu fekkee da ngeen nax réew, da ngay am lu gëm. Lu gëm. Xam nga des fois ñu critiquer ko booy bi Ousmane, mais li mu wane pour fu lu mu gëm. Barke dem léegi benn waay doon expliquer affaire Idrissa, ne Idrissa moo dem seeti Al Amin, maa ngi ko doon liir. Ne ko na ma dimbali ba Abdoulaye Wade recevoir ma. Barke dem la di ko wax. Waaye mënul fen. Donc ku demee noonu nag, fa dëgg Yàlla, fa dëgg Yàlla, fa dëgg Yàlla, man du jëm ci ay waxam, fa dëgg Yàlla dañ ko bàyyi Yàlla rek.
Dañ ko bàyyi Yàlla.
Moom comme Yàlla ko bind na noonu, dañ ko bàyyi Yàlla.
Da nga jàpp ne ku dépassé la daal.
Non, non, c'est que xam nga nit ki ne benn wax na ko, bu daan wax ñëpp ko daan déglu. Ndeysaan, maa ngi rappelé ñëw kër Idriss Seck bi ñuy def bàyyi. Dañuy rang, ndeysaan, kilifa diine yi ñëpp di rang. Idi bu waxee nga ne buur wax na, waaye nag est-ce que wax jo amaat na léegi? Tey nga wax lii, ëllëg nga wax lii, tey nga wax lii, ëllëg nga wax lii, mais Non, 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 Idi moom ndeysaan dañ ko bàyyi Yàlla rek.
Kon gisatoo Idi boobu? Dañ ko bàyyi Yàlla.
Yàlla, parce que man am naa sama benn jabar mag moo ko doon supporté, dama réeb te suuf après 2019 ci élection yi. Sama doom ma ne ma bàyyi, ñu ngi bëgg a dekki bor. Ma ne ko bor lan? Ay 2 millions dañu lépp loolu yëpp ne ñu bu ñu gañee dama leen di remboursé. Mosuma ko wax naa ko tey, mais ba sànq suba xaw ma remboursé na, xaw ma nag xëy na bu mu duggee fële remboursé na leen.
CS lu nekkee
Waaw, xam nga nit ki contre ma ko. Waaye man nit ki boo bàyyee rek la nga ma waxoon rek, bàyyi naa la.
Bàyyi naa la.
Man je suis comme ça. Idi dama ko jege ñoo naa. Maa ko jëkko way fii bàyyi ndimbal ak yërmande. Ndeysaan, ñëpp di jooy. Gars yi ñëw ci kër gi jaar gaar ay njaga njaay dañu ànd ak dem ko Idrissa Seck. Waaye j'ai compris que nag xëy na tam damaa juumoon tam foofu nag damaa juum.
Da ngaa juumoon ci profilage, ci casting. Alors keneen ci sa xarit également, gis nañu barki Dembo Ndiaye, ah, Khalifa Ababacar Sall ca woote waa F24. Mu yegg si ca penc ma. Gune yuuxoo ko.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi Bart waxee la mu wax. Noo ko waaw noo jàngatee loolu? Ndax Idi def waa
Daf ma métti nag parce que je connais ce monsieur là. Ah non, moom tam.